Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki julliti, mbokki taalibe yi, Daaray Kaamil ci njiitu Sëriñ Moustapha Diatara moo amaat mbégte nag di leen yëgal, di leen fàttali nag ndigal li nga xam ne nii mu ngi ko jotoon ci atum 2004, bàyyi ko woon ci Sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke, Yàlla na suñ Borom yokk ay leeram, ba ci Sëriñ Muntaxa mi yeesalaat ko. Loolu nag du leen lu dul dundal weeru koor ci Daaray Kaamil. Dundal gi nag ñu ngi koy amal ci ay jataay yu am solo, dañ ci ànd ak ay woroomi xam-xam yu ràññeeku, ñu fay waxtaane nag ay tomb yu am solo ci mbooleem fànn yi nga xam ne ni dafa soxal dunduk doomu aadama, moo xam muy social, santé, économie, sécurité ak lépp lu ci aju. Danañ waxtaane itam lu jëm ci mbindum Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul ak lu aju ci yoonu murit. Jataay yooyu ba tey danañ ko dundal ci ay jongante, ànd ci ak daara majaalis yi ak école yi, ci ay jeunes en herbe yoo xam ne nii dinañ ci ànd ak mboolem directeur d'école yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bu tedd bi di Touba. Loolu nag ñu ngi koy amal bët bu set ci daaray Kaamil bu 3 waxtu jotee diiru weeru koor gi. Ñu ci ànd nag ak mboolem plateforme yi nga xam ne nii dañoo nekk ci yoon wi wala fii ci Touba, moo xam muy télévision, rajo wala site internet. Ngeen koy mën di seetaan en direct bët bu set ci daaray Kaamil TV. Kon nag ñu ngi ci woo mbooleem julliti ak taalibe yi ñëw jàpp ci, ñu xam ne lii nag liggéeyub Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul la. Ci fàttali, ndigal la loo xam ne ni Cheikh Saliou Mbacke moo ko joxe woon ci daaray Kaamil ci atum 2004. Booba ak léegi nag, képp ku fi toog jataayub Cheikhul Khadim da nga koy yeesal, ba ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi yeesalaat ko ci ki nga xam ne moo di Serigne Moustapha Diatara, di kilifa ak daaray Kaamil. Ci jongante yooyu nag danañ ci amal ay neexal ci mbooleem élèves yi nga xam ne ni nag ñoo ci gën a ràññeeku. Kon ñu ngi ci woo ñëpp, bàyyi ñu kenn, di leen woon nag ngeen tàbbal ci seen loxo ci anam bu ngeen ko mënee. Képp koo xam ne nag gën nga cee bëgg ay leeral, wala nga bëgg cee tàbbal sa loxo, wala sax sa xalaat ak lu mën a doon, mën ngaa jokkoo ak Serigne Ousseynou Diatara ci 77 781 44 05, 77 781 44 05. Di ñaan nag daje ci ak ngërëmal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.